Nekk tamit benn boy bu yaru léegi nii, waaw, bu dëgëroon bopp avant, bu yaru léegi nii, waaw. Tey loolu la.
Dafa mel ni su ma dégg nga wax bu baax, nga ne jaar ci lu bari.
Waaw.
Bu yaru léegi nii, moment bi dafa mel ni Star Boy dafa mel ni daa am noo meloon.
Ndeysaan, jaar naa si lu bëree bëri nag.
Ndeysaan.
Dund naa lu bëree bëri bëri sax. Waaye compliqué woon na trop aussi. Métti woon na trop. Ndax lan doon fréquenté suñu yenn grand. Waaw, xam nga ñu doon dund banditisme. Di am nu mu doon demee ak ci ay affaires yu bëri. Waaw, tey jaar nañ ci lu bëree bëree bëri. Amaana tey bu ñu koy wax sax daa am nu muy demee quoi.
Ndeysaan.
Waaw, may nuyu aussi sama yenn grand yi tey presque ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla génnee leen bu baax a baax a baax. Vraiment ñenn ñi yàgg nañ ci kaso bi, ñii ñu ngi fa def ay 5 ans, ñii 4 ans, ñii 3 ans. Vraiment yàgg nañ ci kaso bi trop. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla génnee leen. Tey sama benn combat fekku leen fi.
Ndeysaan.
Waaw, sama benn combat fekku leen fi.
Te benn combat ak combat yi nga am yëpp.
Combat yi mu bëri yëpp, sama benn combat fekku leen fi. Te tey amaana lu bëri tey su ma amee benn fit bi wala ma nekk benn góor ni à 100% wala ma nekk ku ñeme dëgg, tey ci ñoom la jóge quoi.
Ci ñoom la jóge.
Waaw, ci ñoom la jaar parce que lu bëri ñoo ko def ci man. Ñoo ma formé, ñoom laa doon fréquenté, ñu may xamal di ma wax que ni góor da ngay am fit, góor da ngay ñeme. Waaw, tey lu bëri fekku leen fi. Ma leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di ñaan justice Yàlla tegil leen nattu bi. Waaw, loolu rek laay ñaan. Ku ci mel ni aussi sama frère Liss Ndiago.
Waaw, Liss Ndiago.
Waaw, Liss Ndiago tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Amiin waay, waaw.
Yàlla tegil ko nattu bi gaaw. Parce que soutien de famille la. Te aussi itam am na lu mu doon ci famille bi. Ñaan Yàlla tegil ko nattu bi gaaw incha allah.
Incha allah. Mais jaar-jaar boobu la lu waral nga yoroon, nga jëloon yoon boobu noonu, lu ko waraloon? Fougue de jeunesse la woon wala lan la woon?
Yeah, loolu fougue de jeunesse la woon rek amaana. Ak en plus tamit doon fréquenté suñuy grand rek. Xam nga ñu doon yónni ñu leen di fréquenté amaana te moment boobu noonu boobu xamuñu woon lu bëri. Amaana dañ jàppoon ne loolu noonu dund bu baax la wala dund bu jaar yoon la. Maanaam moo taxoon ñu doon fréquenté, am nu ñu doon doxaleek ñoom, waaw, doon ànd ak ñoom ci affaire yu bëri. Waaye mais day sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ban moment nga dem ba xam ne yow mii lii nga yoon bi nga jubte nii baaxul?
Yeah, entre temps, entre 2014, 2015, 2016, 2017, ma xam ne fii nii du sama place quoi. Ma xam ne amaana tey ñii xaar ci man dafa bëri. Te damaa doon koo xam ne li nekk sama ginnaaw dafa bëri. Booy laa de, mais li lalu sama ginnaaw dafa bëri. Damaa war a xool bu baax a baax fi may dem. Maa war a xool bu baax a baax fi may teg sama tànk. Maa war a xool bu baax a baax a baax fi may fréquenté ak fi may waxee. Waaw, parce que li may xaar dafa bëri. Li may war dafa bëri. Te booy bu ndaw laa, xale bu ndaw laa, mais li ma war dafa bëri. Dama dem ba xam ne fii du sama place. Te damaa xam ne tey fii laa toll, suba damaa war a dem feneen, ginnaaw suba damaa war a gën a sori. Waaw, moo tax ma gis ne lu bëri rek du sama place.
Yow yaa dem toog yedd sa bopp wala danga laa toog wax ak yow wala?
Yeah, parce que damaa tolloon moment boo xam ne presque ñi ma doon àndal yëpp dañu amoon problème, ñu teg leen loxo. Yeah, amaana nag wax ji commencé bëri trop trop. Après ma xam ne fii du sama place quoi. Ma xam ne tey c'est normal ma jógee si lii nekk si leneen mooy sama yëf. Parce que su ma xoolee sama yaay dafa baax, sama papa dafa baax, ay jàmbaar lañu. Kon man tey waruma nekk si beneen yoon bu dul lu sedd seen xol. Tey amaana loolu moo tax ma dem ba xam ne lii du sama place. Esprit booy Médina moo ma ci dugal. Esprit booy Médina moo tax may def lii, moo tax may doxee nii, moo tax may waxee nii. Mais yarewuñu ma loolu. Waaw, ñun suñu famille amul loolu. Waaw, moo tax ma dem ba xam ne lii c'est pas normal.
Ba nga ci nekkee am nga ci nattu wala amoo ci nattu?
Waaw, am bëri na naa ci ay nattu nag, bëri na naa ci ay nattu lool sax. Waaw, bëri na naa ci ay nattu trop sax. Waaw, chaque moment ak nattu bi nga ci doon jëlee, chaque moment rek ak nattu bi nga ci doon jëlee. Waaw, amaana moo tax ma dem ba xam ne rek waaw lii du wëy quoi. Te lu dul wëy amaana nga teel koo bàyyi moo gën. Waaw, parce que tey damaa xam ne lu ma ci doon gën a màgg rek doon ci gën a am fit, doon ci gën a sori. Parce que damaa toll woon moment boo xam ne doon woon tiit.
Doon woon tiit.
Waaw, dama doon tiit.
Daanu woon ragal dara.
Déedéet, dama ragal dara suma àdduna. Lépp lu bët di may rek dama doon jàpp ne lii sama fit duma ko xañ. Waaw, tey loolu moo tax.
Moment yooyu sa yaay nan la ko doon dunde ak yow?
Non, moment yooyu noonu presque boobu mère bi comprendre woon sax lu bëri quoi, parce que boobu man maa nekkoon ville, moom mi ngi woon village. Man maa nekkoon Dakar, moom mi ngi woon village.
Kon kan ak kan nga nekkaloon Dakar?
Yeah, samay quelques frères laa nekkaloon, sama papa sax ñoo nekkoon, mais dëkkuñu woon. Moom côté moom beneen côté bi la nekkoon, man ma dëkkee beneen côté bi. Waaw, te loolu moo tax quoi, ay temps en temps may nekk si fréquentation yi di ànd ak yenn gars yi. Xam nga, tey ma dem ba xam ne lii amaana am na nu muy bëgg a mujjee quoi. Ma génn ci jël beneen yoon.
Nga faxas ko. Léegi bi nga ci jugee nga génn ci lan nga dal? Da nga dugg ñëw bëri dugg si làmb ji wala?
Non, dama see jógee, ci laa ñëwee nekk Marodi. Ci laa ñëwee nekk Marodi, waaw, nekk série Virginie entre 2010, 2020, 2020 ba 2023 ci laa arrêté Marodi.
Marodi, waaw. Série Virginie.
Entre 2023 ba 2026 ci laa bëre sama sept combats yi ma bëre.
Sept combats yi nga avant ñoo ñëw ci combat yi, nga ñëw dugg Marodi.
Waaw, entre 2023.
Kan moo la yóbbu Marodi?
Marodi suma frère moo fa yóbbu, Zé, te mu nekkoon Pod et Marichou.
Zé, waaw.
Waaw, moo fa yóbbu.
Zé.
Dañ toogoon nii di waxtaan rek. Après nag cinéma nag nekk na loo xam ne yàggoon naa ko bëgg. Yàggoon naa ko bëgg. Après nag casting am, ma dem. Après casting bi réussir, après ñu orienté mu ci benn projet muy série Virginie. May nuyu waa Marodi tamit bu baax a baax a baax. Waaw, ñu nekk ñu baax ñoo xam ne bi ñu ñëwee dañ ñëw téye, xamal ñu, jàngal ñu, jaar nañ ci yoon. Tey lu bëri amaana buñ fa yegsee wala tey ñuy dox, nit ñi di ñu bëgg ak di ñu woowee fu nekk ak di ñëw di photo ak ñun ak di ñu gis di jooy ak lu nekk, tey amaana ci Marodi la commencé. Waaw, parce que avant kenn xamuñu woon. Tey bi ma jaaree Marodi génn, après ci la demee noonu. Waaw.
Mais ça fa mel ni série Virginie am na lu mu joué sa côté.
Def na ci man lu bëree bëree bëri, parce que toll woon naa moment boo xam ne waa Virginie ñoo nekkoon sama deuxième famille, parce que li ma doon nekk ak ñoom moo ëpp li ma doon nekk ak sama famille. Waaw, parce que dama doon nekk ak ñoom temps bu bëree bëri boo xam ne du ma nekk ak suñu waa kër, du ma gis suñu waa kër, damay déggante ak ñoom de temps en temps rek. Waaw, tey demoon naa benn moment boo xam ne moo nekkoon sama deuxième famille. En plus gars yi éduqué ñu, teg ñu ci yoon bu baax a baax, di ñu xamal, di ñu jàngal, di ñu yar. Waaw, parce que tey moment bi ñu fay ñëw, presque ñun ñu fa nekkoon yëpp ay boy lañu, comprendre lu ñu bëri, xamuñu lu bëri. Waaw, gars yi orienté ñu bu baax, teg ñu ci yoon, jàngal ñu, xamal ñu. Waaw.
Dafa mel ni série bi tamit en plus ba nga demee ba nekk ci série bi, série Virginie ak milieu bi nga doon dund, différence ñaari kii yooyu noonu ba nga ko doon dund, différence ñaari milieu bi ngay nekkoon.
Waaw, différence ñaari milieu yi nag après nekkul woon problème quoi, parce que man nit laa koo xam ne dama am mental de fer. Waaw, dama am mental de fer. Tey fu ma dem rek, su ma jëlee sama temps concentré wu tuuti rek, après damay xam ne fii nii laa ko war a gérer, côté bi itam nii laa ko war a gérer, beneen côté bi nii laa ko war a gérer. Waaw, parce que lépp rek xel mu dal moo koy def. Waaw, te àdduna looy def rek boo jiitalee sa conscience tranquille rek, amaana du la dépassé. Waaw, lépp di nga ko mën a maîtriser. Waaw.
Mais sa relation ak sa yaay, ndax dama dégg chaque jour saa boo waxee sa yaay ngay jiital, dafa mel ni mère bi yaa moom da ngeen am complicité boo xamante ne ni mooy.
Mère bi suma waay la, mère bi suma xarit la, mère bi suma waay la. Tey lu bëri su ma ko melee moom moo ma ko def, parce que comme li may wax chaque jour rek, tey nga juddu fekk yaay joo xam ne, fekk jigéen joo xam ne dafa mën góor. Yaay nga ñëw fekk jigéen ju jàmbaar, nga ñëw gis jigéen joo xam ne dafa sëy si, fekku fi dara, ñëw def fi dara.
Def dara.
Yaay sama yaay dafa ñëw fekku fi dara, ñëw xaar fi lépp, def fi lépp. Waaw, tey namuñu dara, yaay jooyuñu dara ndax moom. Yaay mu nekk jigéen ju gëm boppam, jigéen ju jàmbaar, jigéen ju fonk njaboot, jigéen ju nangoo sonn. Waaw, yaayam ñaanal ko aussi. Waaw, moo tax mère bi suma lépp la.
Moo tax.
Waaye tey su may wax ci moom sax amaana dinañ fi yàgg. Waaw, moom suma waay la.
Parce que relation bi nga sekk ak moom.
Waaye relation bi ñu sekk man ak moom moo tax. Waaw, amaana bëri naa déconné, bëri naa problème, bëri naa lépp, mais à chaque fois daf may gën a taf ci boppam, daf may gën a collé, daf may gën a téye. Waaw, te loolu yaay rek moo ko mën.
Waaw. Waaw, yaay moo mën loolu parce que yaay rek.
Waaw, yaay rek moo ko mën.
Yaay rek a mën loolu. Waaw, ndaxte doomu aadama moom, surtout góor. Góor yaayam rek ko bëgg.
Yaayam rek ko bëgg.
Waaw, yaayam rek ko bëgg.
Waaw, tey gars yi ñu ci bëri na si ñoo xam ne tey day neex ñiy ñëw, day neex ñi lay fréquenter, parce que am na nu mu demee moo tax.
Tey boo demee ba dugg ci ndëgg sërëx wala nga nekk ci problème, tey sa yaay rek ngay gis. Ak sa quelques say famille. Waaw, tey gars yi lay fréquenté nii yëpp day neex rek ñuy ñëw. Waaw, loolu moom à chaque fois ak fu mu munti nekk maa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam ne ñu bëree ngi ñëw, daa am lu leen di andi rek. Waaw, tey buñ ko gisatul doo gis kenn. Waaw, te tey di nga nekk foo xam ne tey di nga fa wéet lool. Waaw, amaana ñi la doon wax lu lay naqari nga di ko bañ a dégg, amaana ñooñ ngay gis après. Mais ñi doon neex yëpp ñuy daw di ñëw après doo leen gis. Waaw.
Waaw, dafa mel ni tamit aussi yaay muy lépp, yaay moo tax yenn kii boo ci nekkee sax, xat-xat yi boo ci nekkee sax, soo xalaatee sa yaay rek.
Waaw.
Am na lu mu lay kii, lu mu lay fànqal lu bëree bëri,
Waaw, boo ko xalaatee rek dalay mayaat doole bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax.
da lay mayaat doole.
Parce que da ngay nekk foo xam ne des fois day metti loolu, doo gis kenn.
Waaw.
Tey moom rek moo la fa mën a génnee. Tey ñaanam rek moo la fa mën a fekk. Après boo toogee sax da ngay xam ne man ci li ma jógee nii du dara lu ma fi génnee lu dul lii. Waaw, après yow da ngay xam. Waaw, dama dégg lu nekk, gis lu nekk, lépp rek tey moom mu jàpp gën a téye.
Gën a téye.
Waaw.
Daan naa dégg sax ñu naan benn mag mu naan kër baay gétt la.
Waaw.
Lu sa yaay rakk rek moom ngay naan.
Moom ngay naan, waaw. Lu mu liggéey rek nga fay fekk.
Nga fay fekk.
Waaw, te ñu am boo amee yaay joo xam ne nag daa liggéey lépp. Waaw, yow boo ñëwee dangaa war a rafetal.
Danga war a rafetal.
Waaw, man bëgguma di def dara sax wala may wax dara sax mu di ko dégg. Waaw, tey moo tax ma bàyyi yu bëri, ma bàyyi yu bëree bëree bëri, bëgguma di def sax wala may wax mu di ko dégg. Waaw, parce que jàmbaar la quoi.
Jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la bu baax a baax.
Ñu jógee foofu ñëw nga jógee série Virginie, nga nekk série Virginie ñaata temps nga fa def? Nga fàttaliwaat ma ko.
Entre 2020 laa fa def ak 2023, 3 ans laa fa nekk.
3 ans nga fa nekk.
Waaw, ma jógee 2023 ak 2026, 3 ans tam laa defagum si làmb.
3 ans nga dugg làmb.
Waaw.
Avant ngaa dugg arène daan nga bëri mbapat?
Waaw, doon nañ bëri ay mbapat village. Waaw, man ak ñoom fils de BM yàgg nañu organiser ay mbapat village, mbapat école yi, tournoi ak yooyu yëpp dañ ko doon bëri. Waaw, temps yi moom ay drapeau moo xewoon. Waaw.
Yaa Fils de BM da ngeen a bokk dëkk wala da ngeen a bokk yéen ñaar sa raq la wala la lu ngeen bokk yéen ñaar?
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Yaa Fils de BM?
Waaw, ko suma lépp la.
Waaw.
Suma lépp la.
Parce que dama gis seen relation yéen ñaar, foo gis Fils de BM gis Thiat Dakar, foo gis Thiat Dakar gis Fils de BM.
Suma lépp la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yàlla moo ñu boole, ñoo bokk lépp. Waaw, tey ànd bi nekk ànd bu rafet. Waaw, ñi ngi dégg lu ne nag.
Waaw.
Waaw, ñi ngi dégg lu ne, version bu ne. Waaw, mais tey man xam naa, moom xam na. Waaw, ñi ñu jege tamit xam nañu. Waaw, tey loolu rek moo si am solo.
Dafa am ay baat yoo xamante ni yéen a koy dégg, ay baat yu négatif yoo xamante ni seen diggante.
Waaw, baat négatif bi bëri na trop sax, bëri na trop trop sax, bëri na trop sax. Waaw, te ñu ngi koy dégg bu baax a baax. Mais amaana boo bëggee dem moom doo bàyyi xel lu bëree bëri. Am na lu bëri luy ñëw rek da ngay teg si suuf, après nga xool noo demee.